Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di dellowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontante ak mbégte bu baax a baax, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp nag. Tey ma fas yéene dalaat beneen kilifa di sëriñ. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam ni ma koy defee saa su nekk. Acca, ki may dalal moo di Sëriñ Fallou borom kurus gi. Tey nag ñu fekk ko fii ci Mbour, fas yéene waxtaan ci xam-xam ngir jëmale ko ci ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi taataan am loo xam ne dina ci root jëriñ ci bu baax a baax. Acca, laata may dugg sama biir programme, xam naa damay bàyyi nga nuyoog mbokk askan bu 221 people. Acca, ma bàyyi la nga nuyoog waa 221 people.
Waa kay, ahonse billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa kun muhisan lana min sharri shi hasadin ma sharri famin wa sharri ayni yallah wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim wa ma jinnihim wa sawaadi sumi yallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Suñu Seex, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internetu 221 people bi yëpp.
Tarkal.
Di leen ndokkeel bu baax ci teew gi ngeen teew fii, di la wax bisimilah.
Jërëjëf Sëriñ Fallou borom kurus gi, ñu ngi lay fay bu baax, di lay nuyu, di lay nuyu, di nuyu waa Mbuuru ñëpp ñi nga xam ne fekk nañ la fii nga fas yéene koo jàllale. Acca, te nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam ni ma ko waxee saa su nekk. Dinañ waxtaan ci lu toll ci ñeenti ponk jëmale ko ci xam-xam, ñëw ci ñaan bi ak paj bi, waaye dinañ dellusiwaat ci combat bi nga xam ne dox na ci diggante kii di Balla Gaye ak Bombardier le premier soreetut di samedi incha allah. Su ngeen bëggee xam kiy daanu nag, mën ngeen a topp vidéo ba mu jeex ndax dina leen ko jox. Acca, te nag fi ma namoon ñu tàmbalee bokk na ci lii di listixaar. Bëggoon naa xam ci nan ngay listixaare ak lan ngay listixaare ci bu baax a baax ñi nga xam ne am nañ yaakaar di ñëw ci yow mbirum listixaar.
Waa kay suñu Seex, laaj nga laaj bu am solo muy wàllu listixaar, ndax dafa doon loo xamante ne nii lu am solo la te muy sunna. Yonent bi moo ñu ko digal, képp ku di jullit daf laa war nga koy def. Listixaar nag comme ci xaraab mooy seet daal, mooy firi seet ci wolof. Léegi nag am na, dafa am ay façon yu bari. Am na seet ci wàllu ramlu, am na ci wàllu kurus it am na, waaye it am na seet ci wàllu pettaaw. Loolu xëy na am na ñu koy def, waaye daganul, gënul, lu xaraam la. Bu fekkee ñun listixaar gi nga xamante moom la ñuy def mooy bi nga xamante ni mooy bu sell bi nga xamante ni bu ñu ko defee lépp loo xamante ni doomu aadama bi ci la toll ci ay mbiram danañ ko gis. Lépp li nga xamante ni itam lu war a ñëw la ci moom, Yàlla danañu ko wan muy lu leer nañ. Tey ci liñ koy defee ñun lu sell la. Tey Yàlla xam ne ne bari na ñoo xamante ne ni bu seen àdduna jegee xëy na sonnoon nañ, waaye ci yoon woowu ñuy def ci wàllu listixaar, xëy na bu ñu bari buñ gisee vidéo bi ci wàllu diaspora bi danañ xam ne li may wax dëgg la. Am na ñoo xamante ni bañ leen koy defal, maanaam xëy na ñu ngi doon sant Yàlla, waaye bi Yàlla dogalee ñu defal leen listixaar, teg leen ci yoon wi nga xamante ni ci lañ war a teg. Ndax nit boo ko defalee listixaar, ñaanal ko directement ngay def, doo ko ñaanal muy échec. Moo tax Yàlla ne waatul buyuuta min abwaabihaa, maanaam booy dugg ci néeg da ngay jaar si buntu ba. Nit ki nag ngir nga mun koo ñaanal teg ko ci aw yoon nga xamante ne ni dootu amati benn jafe-jafe ci wàllu gàllankoor, faaw nga defal ko listixaar. Loolu dana tax nga xam yoon wi nga koy teg ba nga xamante ni loo ko mën a defal rek da ciy teg bëtam. Moo tax mu am solo. Nit itam yenn saa yi nga gis ci koo xamante ni day bàyyi ba am ay jafe-jafe door a jóg ngir def listixaar. Waaye li ma yàgg wax rek, daanaka jamono bi ngay tollee ci sa dëgg-dëgg wér ci nga war a mën a gënee xoolaat say mbir fan la toll. Bu Yàlla dogal loolu day am rek, maanaam kenn du la mën a gàllankoor, ndax jamono bi dafa doy waar lool. Waaw.
Tarkal, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Fallou borom kurus gi. Am na solo ci listixaar ci nga xam ne ci lañ njëkkee woon di ci yaatal bu baax a baax. Acca, damay ñëw ci mbiram rab, donte ñi nga xam ne xamuñ ko, di nga ñu gën a leer lan mooy rab, ñi nga xam ne gëmuñ ko. Acca, lan mooy njëriñ loo xam ne da koy jàppale ñi nga xam ne gëm nañ ko, waaye ban gàllankoor la mën a def ci nit ki?
Waaw, laaj nga laaj bu am solo muy wàllu rab. Comme ñu bari xëy na ñu ngi ciy wax, waaye dëgg-dëgg xam gi dafa xaw a des. Léegi nag bu fekkee ci langage bi la, jinne mooy rab. Xëy na nag ñu bari ñi ngi leen di wax di leen comparer naan jinne ak rab bokkuñ, waaye benn bi la. Wolof mooy wax rab, langage wolof rab lay wax.
Bu fekkee arab moom mooy wax jinne. Kon ñoom ñaar benn lañ. Léegi nag yooyu daf cee am ñaar. Am na rabu jullit, am rabu ceddo. Bi ci gën a sonal doomi aadama yi nag mooy rabu ceddo. Ku Yàlla dimbaliwul dëgg ba nga am ko, maanaam mun na laa dugal ci ay guute yu bari. Bokk na ci nit ki mun nay tëdd di gént, góor mun na koo def, jigéen mun na ko def, di gént di sëy. Ka muy sëyal nag mun naa nekk koo xamante ni kum jege lool la wala kum rus lool, wala it mu nekk ki nga xamante moom la nekkal bu fekkee góor la wala jigéen. Waaye rab ba moom loolu yitteelu ko ci, la ko ci yitteel rek mooy nit ki saa bu koy def dana am lu génn ci awraam. Loolu nag di génn ci awraam, rab bi moom loolu moo ko ci yitteel, ndax da koy dundal. Muy sobe soos di génn day dundal rab bi. Waaye nag bu fekkee góor la dana waral mu manqué kàttan, mu néew kàttan. Ndax it bari na ñoo xam ne dañ may jàmbat loolu te sax duggaguñ ci néegu sëy. Bu fekkee jigéen la nag, yenn saa yi nga gis jigéen boo xam ne day taaru lool, waaye maanaam amul soxla sax ci góor. Loolu bari na.
Rab bee koy def.
Waaw, rab bi mooy def loolu. Da ngay gis koo xam ne day taaru lool, bari na ba ci suñu artistes yi fii Sénégal am na ci ñoo xam ne góor sax safu leen. Léegi rab bi li muy ànd ak yow noonu maanaam day yàq sa caf ka, maanaam comme góor ni mu la war a safee du la ko safee, rab bi moo yàq loolu. Xam nga li ma la wax? Rab bi day yàq loolu. Loolu moo sabab loolu. Waaye ku ci Yàlla dimbalee, comme ni ñu njëkkee sànq muy listixaar, bañ def listixaar ba xam ne ban façon rab la ci ñaar yooyu, bu soobee Yàlla danañ la teg ci yoon woo xam ne boo ca tegoo da nga tàggoog loolu. Waaw, boobu tamit mun naa dem ak nit ki ba di yàq alalam. Maanaam nit ki mun naa yor oto, bu fekkee defu ci ay ñaan, matériel bu mu yor day yàqu, moo xam oto la. Yenn saa yi nga gis koo xamante day yor téléphone bu riis, waaye bu ko yoree lu toll ak une semaine rek day gis ne mun naa daan wala beneen gàllankoor am ci. Bëri na ñu may woo di ma jàmbat lool, waaye loolu rab bi moom moo koy def. Rab bi nga xam ne moom lañu ànd mooy sabab loolu. Waaw, yenn saa yi nag dana doon loo xamante ne ni Yàlla moo leen may loolu kàttan googu, muy kiiraay loo xam ne dafa dox suñu diggante ñoom rab yi ak ñun doomi aadama yi. Loolu moo tax yàqal googu du mën a ñàkk. Waaye nag képp koo xamante ne nii gis nga yooyu noonu, signification yooyu ma wax ci sa jëmm, Yàlla dogalee ñu seq ak yow ci wàllu woowu, incha allah dañ ci gis sa bopp ci kàttanu Yàlla.
Acca ma bàyyi la nga wéyal, ndax mën naa yàqal koo xam ne day jàng, ku nekk ci njàngam mu yàqal ko, ak koo xam ne dafa yéex a am doom, mën naa tere nit mu am doom aussi.
Waaw, comme loolu noonu rab bi mën naa tax nit ki du gaaw am boroom kër. Bu fekkee jigéen la, mën naa tax du gaaw am boroom kër. Mën naa sabab yi nit ki am boroom kër, waaye saa bu demee ba nga xamante ne ni wan na lor day tuuruwaat. Loolu rab bi da koy def ba tey. Bu fekkee ki nga xamante ne nii day jàng nag, moom ñaar yëpp dafa mën a nekk. Mën na laa yàqal ci sa débutant, maanaam bi ngay commencé jàng mën na laa yàqal, waaye du ñëpp. Rab bi tam mën naa ànd ak yow compo boo def rek, da examen boo def da ngay jàll défisement, waaye boo demee ba yor say lijaasa foofu nag mooy wax ji, maanaam rab bi boobu la lay téye la, maanaam foo déposé dara kenn, maanaam dañ lay rejeté. Saa boo déposé dañ lay rejeté. Loolu it ku ko gis, ndax am na ñu ma koy jàmbat ñu bari, loolu ku ko gis ci sa bopp xamal ne rab bi moo ko def. Waaw, ñu si bari nag dañ naan bañ daan jàng comme luñ comme maanaam examen bu ñu def rek ñoom première rek, waaye bi ñu demee ba tey Yàlla dénk leen ay diplôme, fu ñu déposé dañ leen di rejeté. Te diplôme mën nañoo yor diplôme ingénieur, diplôme yu mag, waaye loolu rab bi moom moo koy def. Ku ko gis ci sa bopp daal, li gën mooy nga xool ku la doy nga dem ci moom mu ñaanal la. Waaw,
am na solo. Jërëjëf Serigne Fallou borom kurus gi ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ nekkoon ba léegi di ci yaatal bu baax a baax. Acca dama ñëw ci mbiram kayit di papier, donte doon na loo xam ne lu jafele ci mim réew, waaye suñu mbokki moodu moodu yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy jàmbat, ñaanlu nañ ba sonn, lan nga ci mën?
Waaw kay suñu Seex, laaj nga laaj bu am solo. Man maanaam daanaa génn ci wàllu internet, waaye boo ñu may bàyyi xel war nañoo gis ne gëj ñaa ci lool. Loolu li ko sabab du lenn lu dul comme ñi nga xamante ne ni ñaanal nañ leen ci wàllu këyit te nekk ci diaspora bi, Yàlla dafa dogal lañ leen ca defal gis nañ ko ba lañ doon sàkku am nañ ko. Moo sabab ñu ci bari dañoo am lanteeg ñun kóllëre. Ñenn ñi sax dafa am loo xamante ne ni dañ ko warlanteeg ñun, nga xam ne chaque guddi àjjuma dañ leen di defal ay dog. Loolu moo sabab ñàkk di génn gi, ndax bu fekkee ne nit ki yaa ngi nekk ci soxlay jaam yi, Daanaka soxlaatul ngay nekk ci média bi. Waaw, kon loolu mooy li ñu tënkoon. Waaye këyit def nañ ci résultat bu dul résultat jinne def nañ ko ci. Ndax it Yàlla dogal na bu fekkee nit ki ak këyit bu mu mën a doon, moo xam séjour bi nga fa bëgg wala nga bëgg fa nationalité bi, bu Yàlla dogalee ñu def listixaar bi nga xam ne moom la ñu waxoon ci njëlbeen bi, buñ ko defee it danañ xam wan yoon moo ci gën a gaaw ngir jox la ko. Yàlla xam na ne it am na ci koo xamante ne nii foofu la ne woon ci bitim réew, du ma wax ban réew la, waaye bitim réew la ne woon. Yàlla dogal na ci lu mel nii la ñu gisee woon, waaye bi Yàlla dogalee mu gis ñu bañ ko defee listixaar, dafa dagg paas la dagg, dafa dagg biyee ñëw. Yàlla li may wax sama soxna mën na koo seede. Te it am nañ ci ay résultats yu bari nga xam ne dañuy ñëw kër ga ñu defal leen ñaan jox leen, nga xam ne weer yenn saa yi sax nga gis ci koo xamante ne ni maanaam mën naa dem dugal. Waaye ñi ma lay wax nii ñi nga xam ne jot nañoo ñëw fii ci man ci sama kër, bi ma leen bi ñu daggee seen yitte ñëw, man da xam naa ne ñii kon lii lu leen ñor la. Moo tax la ma leen defal ba ma leen ko defee, maanaam bi ñu àggaatee sax dañ maa woo naan ah sëñ bi de wax dëgg Yàlla lii moom daf maa yem, ndax tubaab yi da nga daan ñëw sax ñu lay ñàkk kersa, waaye bi lii amee ba léegi wax dëgg Yàlla da ngay ñëw ñu jox la cër boo xamante nii sax yow dalay yéem.
Tarkal.
Kon loolu noonu résultat la ci wàllu kayit. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf. Acca ci beneen ponk laay ñëw laata ñuy jeexal ci actualité, mu di nopp. Bëggoon naa xam lan mooy nopp ak nan ngay noobe ci yow.
Wax nga dëgg, laaj nga laaj bu am solo. Comme noob moom bëri na ñuy toog di ko wax. Noob it mooy boole ñaari nit yoo xamante ni xëy na seen diggante kenn ki mun naa bëgg keneen ki, xëy na ak mbëggeel mun naa des. Waaye nag loolu bu amee, bu fekkee ne xool nañ ba gis ne yow mii muy ci ku góor ki wala ci ku jigéen ki, bu fekkee ne xool nañ ba gis ne lii kat bu ci loolu amut, xëy na mun ngeen a wéet di def lu Yàlla bëggut te loolu it gënut. Bu Yàlla dogalee daal ñu xool ko ba gis ci loolu, incha allah am nañ ci ay yoon yu fasantikoo yoo xamante ne nii am na ñoo xamante ne nii tey bu seen àdduna jegee ci loolu lañ leen jaarale. Waaw, muy loo xamante ne nii ku ñu xam-xam ne yor nañ ci lu wér ci wàllu boole doomu aadama, moo xam nit ku ñuul ki wala ku weex ki, dañ leen di jàpp définitivement.
Tarkal. Aja jërëjëf Sëriñ Fallou borom kurus gi, loolu am nañ ci kontaan ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ desoon boobaak léegi di yaatal. Aja dama ñëw ci actualité nag comme ni ma ko wax saa su nekk, ñu fekk la fii ci Mbour, desatut ay fan yu néew, mbër mi nga xam ne yéen a bokk fu ngeen dëkk mu di Bombardier war a jàkkaarloowaat ak kii di Balla Gaye, revanche. Aja combat boobu bëggoon nañoo xam kan mooy daan.
Waaw, laaj nga laaj bu am solo. Comme loolu nga wax wàllu sport la, te bu fekkee ne sax Yàlla dafa dogal semaine bi ñu génn newoon naa ci xalwa, xëy na it fii dara du fi umpale, ndax comme ay doomi aadama lañ te it ñi ngi xool télé yi, ñi ngi gis, ñi ngi yor ay téléphone di xool réseaux sociaux yi. Loolu moo sabab lépp lu fi xew lu mën a doon faaw duñ ko umpale, danañ ko gis. Bu loolu amee na maanaam mun naa sabab nit ki nekk ci dara ñu wan ko ca loolu dara. Waaye nag comme li nga wax sànq, comme que mel ni mbër mi fii la dëkk ci Mbuur, keneen ki it wax dëgg Yàlla am na mus naa am bis boobu am na luñ ca defoon. Moo tax am na luñ ci gis ci am na ci koo xamante ni daal gis nañ ci loo xamante ne nii bu fekkee deful sarax, am na sarax buñ gis gerte la, danaa wax sarax bi gerte la, waaye am na nombre lim ci ay kilo buñ ko war a defal moom. Man nag sàkkuwuma mu ñëw fii ngir ñu def ko, waaye nag comme maandu gi, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk victoire la bëgg. Kii day jóge Mbuur dem sàkku ji ndam, kee jóge fa mu war a jóge dem sàkku ji ndam. Bu ma duma wax nag ne kii mooy def lii, waaye nag am na ci koo xam ne gis naa ñu jàpp ay tànkam. Waaw, te it kooku bu fekkee bëgg naa mucc ci loolu, faaw mu génn gerte kee mu gu bari, faaw mu wut ko saraxe ko.
Comme que sarax la da ngay digtal lu baax, koo kan la doon, Balla la wala Bombardier?
Waaw, maanaam du ma mën a wax kan la ci ñoom ñaar, ndax comme maandu gi daal kii xëy na ñoo bokk fu ñu dëkk, keneen ki it mus naa am bis, te bis boobu ba mu ko amee am na ñu woowoon fu sori ñu jàppoon ci.
Ngeen jàpp ci.
Kóllëre googu nag.
Kan la, Balla Gaye la?
Waaw, wax nga ko, waaw moom la. Moom amoon na bis am ku ñu woowe woon fu sori Amérique, woowoon ñu jàppale Balla Gaye. Waaye loolu moo tax tey jii duñ mën a ñëw, ndax kii fii la dëkk. Am na ñoo xam ne dañuy fréquenté, ñoo xam ne dañuy ànd ak moom. Ñaar yooyu moo tax faaw maanu rek lañ ci mën a def. Waaw.
Mais kii daanu daal mënuñ koo xam.
Waaw, xam naa mooy li ma la ci wax rek. Am na koo xam ne daal bu fekkee génnee na saraxu gerte, incha allah Yàlla mun na koo suturaal.
Waaw, ndax damaa gis ñu jàpp ci ay tànkam te jël boobu ñaaw na lool.
Tarkal.
Waaw.
Aca kon baax na, comme que junj doy na borom xel. Ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi site bi xel, dinañ xool ba xam yow fan ngay waxee, ndax doonte nangu woo fësal dëgg-dëgg kiy daanu. Aca, mais bàyyeegu ma la ba léegi, laata ma lay bàyyi nga tàggatoo. Combat bi mën nañ cee séentu 1-1 wala mën nañ cee séentu 2-0?
Waaw, comme bu fekkee ne maanaam ñu ko seq xam nañ la ca war te def ko, ñaar yëpp mën a nekk. Fi may waxee ak yow nii, ñaar yëpp mën a nekk. Kee mun naa am 1-1, keneen ki mun naa am 2-0, waaye ci kaw ñu xam la taxaw foofa ñu war koo def, mooy li ma wax sànq.
Tarkal.
Waaw.
Aca kon ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm ci déplacement bi ngeen def ba agsi fii. Di leen wax ne kontaan nañ ci bu baax, di leen ñaanal site bi fi mu bëgg a àgg, Yàlla kàttanal leen ngeen yeggale ko fa. Te it ñu ngi leen di suivre, gis nañ ci yéen wax dëgg Yàlla yar gi ci communication bi, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Li ngeen bëgg daal yéen a ko xam, yal na leen Yàlla defal lu kawe seen jot ci barke Alquran karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.